Jaaykatu ndaamaraas. Yére Ousmane Sonko la sol, maillot Sénégal.
Ak Jomaay.
Ak Jomaay. Ñëw fekk Ahmed Ndoye ak Abdou Nguer toog, mu leen di jaay.
Ndaamaraas.
Yow yaa waay ji yoroon ay comprimé dugg service d'hygiène di jaay, yéen a yem.
Comprimé lan?
Ah, comprimé. Yaa waa ji yoroon yamba dugg biir police di leen jaay yamba, yéen a yem. Yow li nga def, Abdou Nguer ak Ahmed Ndoye toog, Nga sol yére Sonko ak Jomaay.
Arrêté yow eh.
Di leen jaay.
Ñëw di leen jaay ndaamaraas. Ñuy def benn affaire saa waay. Lii njëgu ñaata la?
Lii.
Waaw, ñu compter ko.
Waaw, compté la, waaw.
Dañ koy compter.
Waaw.
Njëg li nu mu toll.
Waaw.
Ma jënd ko. Mais da ngay summi yére bi.
Da ngay bàyyi Sonko ak Jomaay kay suñu yére bi.
Waaw, man yére bi rek laa sol de.
Mën naa laa jox yére.
Jox la beneen yére.
Ma jox la sama t-shirt bii ci biir.
Desel ma.
Bii ma sol. T-shirt bu weex tàll la, bu bees tàq la, tey laa koy doog a sol.
Te bii yoo xam Sonko ak Jomaay dañuy umaate. Xam moo tax ndaamaraas soo ba léegi mënut a jar.
Suba ba léegi mënoo jaay, yaa ngi wër di fay ko ay bor, ñi ngay fay ñu ngi lay làq. Dëkk bi dafa Jomaay fay ci ay loxoy Sonko.
Taxawal. Yéen léegi li ngeen bëgg yéen?
Ma jënd lépp, nga summi lii, ma jox la t-shirt bi.
Jox la.